Garabu ngóor yi am na ci ñaari façon. Am na ci boo xam ne looy naan la, am na boo xam ne da koy takk.
Takk.
Takk. Booy sëy nga takk ko.
Boo paree.
Boo paree nga denc.
Loolu yéeme na de.
Waaw, waaye lu ci mën a doon rek, xam nga nit moom daa bëgg essayer, bëgg xam lu ci ne mën doon rek. Buñ ci àggee, ko bëgg xam di ko xam, insha Allah. Am na loo xam ne saa bu laalee sa yaram rek, la nga bëgg da nga koy daal di am. Loolu nag mën nañ ko gën a leeral xañ na beneen yoon ngir nit ñi mën a xam. Waaye fi ne nii sëy, ñi nga xam ne dañoo bëgg am ngóora, am na ñoo xam ne ndombale leen ci liggéey, dañ koy takk. Tànk ñi ngeen ndomb gi lañuy mën sëy. Bu ndomb gi réeree nag, ñu ñëwaat utaat ko rek. Waaw, loolu nag xam-xam la. Waaye bépp jàngoro bu suñu borom wàccee ci kaw suuf, am na garab gu koy saafara. Mu des nag xam ak ñàkk xam. Kon tey seen mbokk El Hadj Malick Guèye ci point boobu la ñëwoon ak yéen. Du ñàkk nag fekk ay fan ñëwaat ci yeneen yu gën a leer.